Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi ma leen di bëgg a tegal, dama bëgg ngeen déglu ko. Daa am soxna su ci wax suñ tuddee su tudd Fille Curieuse. Maa ngi def nag ay appréciation ci moom, maa ngi kañ njàmbaaram, ndax lu néew la nga gis jigéen ñu nekk ci TikTok bi di wax ci làmmiñu boppam xam-xam, te li muy wax nag moom xam-xam la. Dana ci am nag tey jii benn vidéo boo xam si maa ngi moom dañ ci weccoo, ndax lam ci wax moom taxuma cee d'accord. Waaye nag lu jiitu loolu, may sant ab taxawaayam bu baax ak aw melokaanam. Wa min shahaadati al fata xaysu xasad ala yarudduhu fu aadi si rasad. Jigéen su melee ne mu war a mel, ku baax ku ko gis da koy sopp, wala ku bëgg lu baax, ku baaxul itam te bëgg lu baax. Man ci boobu catégorie laa bokk, mooy baaxuma waaye bëgg naa lu baax. Te moom mësaguma topp ay vidéo ba gis mu def ci bopp neen. Bi ma gisee itam ni mu tudd Fille Curieuse, mooy turu bind rek ci TikTok bi, muy turu réseaux sociaux, taxul woon ma xam ba xam ndax ab jullit la wala déet, waaye melaw yi feeñoon na ci moom ak yar bi. May waaxu ci biir ay vidéo ba gis vidéo boo xam si da ciy waxtaan ci wàllu xusuuf, mooy éclipse, mu ci wax li ci sunu borom waare woon ba dugg ci suratul xamar. Ci laa ko doog a gën a ñeme nag, xam ne kii sama mbokkum jullit la, war naa maa mën a laabirante ak moom. Léegi nag dañuy njëkk a déglu vidéo bi ba noppi.
Est-ce que xam nga ne nit dina dee ba pare dekkiwaat, ñëwaat ci àddina, te moom du xam ne amoon na, maanaam dundoon na ba dee amaat? Bu dee ba nga ko xam, déglul vidéo ba mu jeex. Dañuy dee dekki, nekkaat beneen façon nit, nekkaat feneen aussi, mel neneen. Li koy waral nag, bi nga ñëkkee dund, sa mission ci àddina dafa des te nga war a mottali mission yooyu. Mën ngaa dekki ngir dimbali ay nit, nga dekkiwaat ndax yoral nga kenn àq, àq boobu danga ko war a fay, wala nga war a doon lu rëy ci àddina. Mën nga koo doon nag te doo ko xam. Lii may bëgg a wax, bu dee mi ngi ci yow, xamal ne danga ñëwaat ci àddina. Di nga gis dara mel ni danga ko mës a dund, wala dalay fàttali lu yàgg. Exemple, nga nekk ci géej wala nga gis ndox mu bari, nga mel ni danga tiit wala dafa am lum lay fàttali, alors que bi nga ñëkkee dund am nga jaar-jaar ak ndox. Ak aussi dañuy bëgg a wéet, bëgguñu di nekk fu nit ñu bari nekk. Ak aussi foo leen fekk dañuy bëgg di jëf-jëfi mag, di wax waxi mag, même buñ nekkee ay xale. Aussi dañuy xam loo xam ne sax jànguñu ko. Aussi dañoo xam nit, mën nañ laa gis tey ji xam ban genre nit nga. Ak aussi dañoo fees, foo ñu nekk dañu leen di xool rek, même boo soloon lu simple, nit ñi dañ lay xool te du ñoom duñ xam lan lañ lay xoole. Dafa am looy dégager te nit du ko gis. Aussi ngay sentir que yow dangaa différence ak nit ñi, maanaam dangaa bokkul ak nit ñi. Yooyu aussi dalay yomb lool. Aussi sa xol di naqari te doo xam lan la. Tamit dangay sentir lu nar a ñëw, lu nar a am, yow danga koy yëg. Ak aussi bëgguñu ay nit ñu bari, ay xumbaay ak aussi ay mumbaay, ñoom loolu da leen di sonal. Ak aussi ngay sentir que kenn comprendre la, comme si que nit ñi dañ lay juger. Bu dee yi ma wax yaa ngi koy sentir te yaa ngi koy dund, xamal ne ku dee ba dekki nga, am nga mission bu rëy ci àddina.
Waaw, léegi nag yow sama jigéen Fille Curieuse, lii xaw ma ndax science ko wax wala dëgg wala déet, waaye xam naa alxuraan ngay gën a gëm, te alxuraan weddi na loolu, weddi na ni doomu aadama day faatu di dekkiwaat ñëw fii ci àddina. Ñaari bunt rek la ko mën a tijjee nag, mooy mujiza mën na koo def ba karaama def ko. Loola moom mën naa tijji lu xóot, waaye yaakaar naa ku dellu ci nusus yi rek di nga ci fekk loolu. Waaye comme ni nga ko jàppee nii naturellement nit mën naa faatu dil siwaat àddina, di dundaat, di lekk, di naan, di dem ak a ñëw, ngir am comme ni nga ko waxee nii ay àq jum fi fay si wala yooyu. Loola moom dafa dàkkonteeg alquran. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun. Nit ñi bu nu faatoo, naam daañu dekki, waaye dekki ga mooy yawma yunfaxu fi suuri, mooy suñu ëffee bufte ga. Waaye jàppal ne kon ñi nga xam si dañoo ñëwaat ni àddina, ay ruux lanu yoo xam ni kenn ku nekk suñu borom natal na lu fi war a dund dem, des na ruu yi war a ñëwaat àddina, waaye doo ko aj ci ni ñi demoon ñooy dellusiwaat. Loolu du pas-pasu ab jullit, ab jullit wote fas loolu. Kon xam naa pensée yooyu jàng la, wala nga jàng ko ci science wala yooyu, waaye nag ab jullit buy jàng ci science itam day bàyyiwaale xel ba xam lan la alquran wax ak lan la yonent bi wax ci mbir. Ndax yonent Yàlla Isa moom daana dekkal ay nit.
Yonente bi dekkal na am bët ba noppi waxloo ak yeneen ak yeneen, yooyu moom mu'jiza. Ba tey itam ci àddina karaama am na, sunu borom mas na koo defal koo xam si du woon ab yonent. Am na fi mu wax: aw kallazi marra ala xaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala ana yuhyi haadihi llahu ba'da mawtiha fa amaatahu llahu mi'ata aamin. Sunu borom mas naa faat nit di ko nekk ci alxuraan. Kon yooya mu ngi am ci coobare sunu borom. Waaye nag pour amatu naa si nii rek wax ne nit ñi nii maanaam dañuy dekkiwaat ba nga wax sax nit koo xam si tey signes yi mu ngi feeñ ci yow, jàppal ni yow ku demoon delsi nga. Déedéet, signes yooyu Yàlla da koy bindaaleeg nit ci boppam. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yashaa'u, mooy nit ku jékki-jékki mel ne day gis dara, mel ne gisoon na ko wala yëpp. Loolu roox dina ko def, xel dina ko def, waaye nekkul ni ku koy def rek dangaa faatu woon delsiwaat. Loolu amul firnde, amul nii ci àdduna bi fenn kenn ko nit ñi mën a jàpp ni daa faatu woon delsiwaat. Amul, amul. Hôpital yi mënul la ko woon, kii mënul la ko woon. Lu jëm ci wàllu roox nag moom lu xóot lay doon ngir ma mënoon a waxtaan ci léeg-léeg, comme lu mel ne aj Màkka, nga gis fi yeneen nit yoo xam ne dañuy xaw a wuuteeg nit ñi wala yenn mbooloo yi. Ba léegi nii sax place bërëb liggéeykaay yi di nga ci gis ay nit ñoo xam ne da lay wóor ni rek am na lu ñu wuuteeg nit ñi. Yooya lu xóot la ci xeetu xam-xam, waaye bokkut ak comme li ngeen di wax nii mooy nit mën naa faatu dekki dellusiwaat. Loolu moom alxuraan moo ko dàq. Dellusiwaat di dund di fi yor soxna ak yooyu, déedéet, loolu amul. Mën naa am nag ni ma ko waxee par mu'jiza wala karaama, waaw. Waaye nag maa ngi lay ñaanal nag bu baax, tey rafetlu sa taxawaay, di wax ni abonné leen ci kontam tey suivre, ndax muy waxtaan lu am solo ci wàllu ilmu nujum ak wàllu ilmu nafs, socio, xaw ma nuñ koy tuddee xam-xam boobu. Mu ngi ciy waxtaan, mu ngi waxtaanaale itam ci wàllu, ndax loolu day tax doomu aadama di seetlu. Sunu borom day santaane tafakkur ak tadabur, da koy seetlu ci àddina bi, ndax univers bi, horizon bi ak fii ñu dëkkee ci suuf, mën nañoo am ay xeetu seetlu yu ñuy seetlu ci doomu aadama ba ci takk ay xeetu xam-xam yu wér a wér a wér. Derub doomu aadama rek, gars yi dañ ciy gëstu ba xam ne der bi carrément am na yëngu gu muy yëngu suy taw taw bu sedd, ak façon nu muy mel suy taw ndox mu xaw a tàng, ak nu muy mel bu duggee fu sedd, nu muy mel bu duggee fu tàng. Yooyu yëpp am na, te yooyu nag moom gis naa da ciy waxtaanee lu am solo loo xam si ay takk yu wér la. Waaye poñ bii daal moom dafa laal diine moom, te xam naa ne di nga ko war a nangu ni ma la koy waxee, mooy loolu alxuraan dàq na ko, maanaam saxul, waaw.